Viewers ñu xam ne ñoo ñu nekk di seetaan fii si télé GMTV, maa leen ay sant di leen gërëm, di ne wax ne welcome back si programme bi xam ne mooy Kaddu Mbedd gi. Tey ñu ngi fii si Buuba Zone, diggante Latrikunda ak Talinding, pour attend campagne boo xam ne boobu la Adama Barrow organise. Du ma def dara lu dul ànd ak suma caméraman dem meet ak nit ñi, ku nekk wax si sa opinion.
Badara. Badara Jinkon. Jinkon Real Estate Badara. Salimatu Jarama. Iyo. Keba Madi Bojang Jambur. Keba Madi Bojang Jambur. Youth President ole Keba Madi Bojang. Jamburun kole Keba Madi. Adama Barrow la Keba Madi wo. Keba Madi. Na Sadio Bojang Keba. Keba Madi Bojang Jambur.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Uncle, naa def?
Maa ngi sant Borom bu baax a baax.
Mun nga ñu wax noo tudd?
Maa ngi tudd Aliou Diallo, ñu ma xamee Aliou Gamtel, DJ la.
Ok Aliou, ñu la waa GMTV ñoo fi ñëw di laajte, dama gis ne yaa ngi génn ak sa outfit pour ñëw attend campagne boo xam ne boobu la Adama Barrow organise. La mu nekk sa xalaat si campagne?
Man suma xalaat bi mooy jàmm rek. Bu ma gisee jàmm fu nekk rek, man naa fa topp, man ma nekk fa tamit 100%, you know. Soo gisee dëkk bi léegi, alhamdulilah, lu bari sanse na, démocratie am na, freedom am na, lu bari bari tamit mu ngi ñëw. Ñu ñaan Yàlla ñu ñëpp ñu ànd together, lépp lu ñuy def ñu def ko si xol bu set, ba pare ñu def ko ngir Yàlla, because loolu moo gën a am solo.
Ok, so yow tey loo mën a wax ne ak campagne, lan moo tax Adama Barrow organise campagne?
Boo gisee li, xam nga li lu mooy def ni lu ko war la, because boo nekkee njiiti réew da nga war a oote nit ñi yëpp, nga gisante ak nit ñi, nit ñi gis la, nga gis leen, nga xam lan nga war a def si sa government bi, maanaam sa mandat bi lan ak lan nga war a liggéey, understand nga? So moo tax ñu teew si tey, ñu bokk si.
Ok, jërëjëf.
Thank you. Take care.
Thank you.
Naa def?
Naa ba rek.
Mun nga ñëw noo tudd?
Yeah, maa ngi tudd Amadou Diallo.
Ok Amadou, ñu la waa GMTV ñoo fi jéem si tey, dañ gis ne like yaa ngi solu outfit yi Adama Barrow, loo gisee tey campagne bi?
Yeah, dafa nice. Te Adama Barrow def na li war.
Loo foog moo tax Adama Barrow mu organise campagne?
Non, dafa war a liggéey réew mi. Te time am la, dafa war a liggéey. Réew bi dafa daga laajte liggéey. Te moom itam dafa war a liggéey. Te nit ñi mu ngi liggéey. Te yu ñëw si kanam moo gën a yokkute quoi. Yeah. Yeah man, thank you man.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Uncle, naa def?
Jàmm rek kay.
Mun nga ñëw noo tudd?
Waaw.
Noo tudd?
Bu ma gis fii kay gannaaw kontaan. Maa ngi kontaan bu baax. Support président bi, bugga président bi, bugga jàmm si réew mi. Loolu rek moo tax maa ngi kontaan si loolu.
Ok, yow loo foog moo tax Adama Barrow organise campagne bi?
Ah?
Loo foog moo tax Adama Barrow organise campagne bi?
Bugga réew mi. Loolu moo tax ñu organise campagne bi. Dafa bugga réew mi, réew mi bugga ko, ni di support ko. Waaw, ni gis suñ jàmm, si loolu laa nekka. Man de loolu moo tax ma support ko. Man Mamadou Ba.
Asalaamaaleykum.
Salaam.
Papa, naa def?
Maa ngi fi rek.
Ñu la waa GMTV ñoo fi ñëw pour wax. Mun nga ñu wax noo tudd?
Ah?
Mun nga ñu wax noo tudd?
Suñ turu bi. Man maa ngi tudd Jibril Ba. Waaw.
Ok Jibril, ñu la waa GMTV ñoo fi ñëw like di attend seen campagne. Gis naa ne yéen a ngi pare. Mun nga ñu wax tey campagne bi lan la?
Campagne bi fii tey, dëgg dëgg dëgg, nuñ gisee affaire bi daal, Adama Barrow win na. Boobu kay pare na. Man de géwél la, waaye man ni ma gisee affaire bi, du ma gisee mbir mi, Adama win na. Adama win na, Adama na dem nelaw, mu xam ne.
Yaa ngi wax ne Adama win na, like loo gis loo xam ne moo tax nga ne Adama win na?
Man li ma gisee ci nit ñi, Xam nga mbooloo a borom carte du benn. Te borom carte, ay, borom carte bi laa gis. Te man xam naa borom carte yi, looloo tax ma ne Adama win na. Looloo tax ñun géwél yi ñu nekk ci Adama Barrow, ci ronam, te ñu ngi amee ci moom li ñu bugga, ñu ngi ko amee foofu. Waaw, parce que géwél, lu boo gisee mu toppa géer wala mu toppa nguur pour mu am li mu yóbbu këram, te loolu toujours ñu ngi ko amee ci Adama Barrow. Dëgg ma Yàlla, ñu ngi ko amee. Waaw, ñu ngi kontaan ci mbiram, ñu ngi kontaan ci nguuram, ñu ngi kontaan ci yëpp. Góor ak jigéen, mag ak ndaw ci Gambia fii, ñu ngi kontaan yëpp. Waaw.
Ok, jërëjëf.
Ñu ngi wax jërëjëf waa Gambia, jërëjëf.
Sa na nga def?
Jaama rek.
Mun nga ñëw noo tudd?
Suma tur Karamo Caati.
Waaye gis naa ne yaa ngi sanse de.
Bu baax sax, yëpp pour Barrow.
Tey loo gisee campagne bi?
Campagne bi xanaa win. Ñun kay moom pare nañ si campagne bi te am nañ dañoo win. Loolu rek lañ ko.
Waaye yow yaa ngi am yaakaar ne da ngeen di win, lan moo tax nga wax loolu?
Am naa full confidence ne dañoo win, te win nañ ba pare.
Ok, loo foog moom moo waral Adama Barrow di organise campagne bi?
Lu ko waral mooy bugga nañ ko, mu ngi liggéey te liggéey lañ bugga. Suñu président dañu bugga mu liggéey te liggéey lañ bugga, gis nañ mu ngi liggéey. So loolu moo tax ñu topp ko te dañ koo topp ba 2021 election. Soo déggee wii, Banjul la ñoo dem State House. Am naa hope 100% so.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Uncle, na nga def?
Maa ngi fi.
Mun nga ñëw noo tudd? Mun nga ñëw noo tudd?
Ok, man maa ngi tudd Ousmane Sarr.
Ok, tey loo am pour wax si campagne bi?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Président Adama Barrow toogal nañ ko ba pare. 2021 APRC moo ko yoroon, waaye léegi Barrow moo ko yor. Fii Talinding la, muus du fi naani ñeex. Fii mooy Talinding, muus du fi naani ñeex. Keneen dootu fi am per lu dul NPP. NPP moo fee win, mooy win Gambia yëpp. Ku mu neex moom la, ku mu ne naqari moom la. Yàlla def na ko ba pare. Ndax doomu aadama bi Yàlla rek la war a gëm. Amul kenn ku war a gëm ku dul Yàlla. NPP moo.
Ok, uncle, gis naa ne yaa ngi sol kii APRC.
Waaw.
Ok, xanaa léegi loo foog, like, APRC ak NPP lu formé coalition bi?
Waaw, xam nga Yàlla lu moo def loolu moo gën. Jawara, kooku coup d'état. Du Yaya Jammeh indiwul ko. Barrow moo dàq Barrow Yaya Jammeh, daf ko indi. Xam nga li xew mooy doomu aadama bu nekk da bëgg a jàmm. Barrow indi na jàmm si dëkk bi. Jàmm moo nekk si dëkk bi. Fu la neex nga dem. Yow lii nga def nii jàmm tax moo ko def. Waaye bu ay amoon doo fu def. Yaa ngeen daw da tuuti foo dem. 81 ku mu fekk fii, 81 ku ngay Samba Sadio ku mu fekk fii, da nga xam li xew. Kon bu Adama Barrow andee jàmm Gambia, kon war nañ ko accept. Ñu gëm ne Adama Barrow moom la fi Yàlla taaj. Te mooy gagné tey, mooy gagné ëllëg, mooy gagné gannaaw ëllëg. Fii muus du fi naanee ñeex. Talinding muus du fi naanee ñeex. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi, na nga def?
Ok, Chairman, tey noo gisee campagne bi? Loo am pour wax si campagne bi?
Non, fii moom kay, kuwolu bee taa kuuta le. Nte fo kontaanoo le. Jaŋ kabiriŋ n futata jaŋ bii jusoo la baata la, sakoro faŋ APRC NPP la laa ɲoo kaŋ. Wo ye dulaa faŋo wara yiriwandi baake le. Definitely, n kontaanita, ŋa na keebaa jamaa le jaŋ bii. Jaŋ be faariŋ tep moo la, wo ye n kontaani baake. Ŋa a loŋ ko Barrow kay, this time kay, 85% a be wo make la niŋ Ala sonta. N be moolu fanaŋ daani la, i ye a kata findi, ŋa campaign o ke a ɲaama, pour a si gagner niŋ Ala sonta.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa boy, na nga def?
Suumol le.
Mun nga ñëw noo tudd?
Waaw, suumol le.
Abe jang, i too duŋ?
N too mu Jeynaba le ti.
Ok, yaa boy, bii i ye muŋ ne fo pour i ye diyaamu ɲiŋ campagne?
Nte, n too mu Jeynaba Sonko Jaaji Sii le ti. Bii n kontaanita baake le, n naata Barrow la mitinoo la. N be duwaa la président ye, Alamaa Ala Tallaa ye kayiroo ke a ye, Ala ye a so siimaayaa la aniŋ jaati kendeyaa. Bankoo dookuuɲaa, jii kuwo, kuraŋ kuwo, sila kuwo, baluu kuwo, Alamaa Ala ye a bee sooneyaa. Alamaa Ala ye bankoo moolu, Alamaa Ala ye moolu kambeŋ, Alamaa Ala ye so siimaayaa la, karte ye fayi kayiroo la, président ye sii kayiroo la, n be a kooma bii, n be a kooma saama. N kontaanita Adama Barrow, Alamaa Ala ye a siimaayaa, Alamaa Ala ye a mee moolu ɲaato. Alkuraanoo barakoo to, kiilaa barakoo.
Abaraka, abaraka. Abaraka. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Uncle, na nga def?
Maa ngi fi.
Mun nga ma wax noo tudd?
Suma tur Sambu Cissé.
Ok, uncle, tey loo am pour wax si campagne bi?
Tey lu ma am, kontaan rek. Xaaral ma wax ci soose. Kayiroo doroŋ ŋa wo le soto bii, aniŋ jusu, aniŋ sewo. Parce que Gambia, neemoo meŋ be ntolu kaŋ bii, wo lemu a ye kayira mansoo dii ntolu la, kayira mansoo.
A ye mansakewo meŋ dii n na, alhamdulillahi rabbil alamina. N ka ɲiŋ ne daani fo Ala si a mee ɲiŋ siiraŋo kono. Parce que mansakewo meŋ ko ali naa ŋa kafu ŋa n na bankoo dookuu. O mansakee hakkilimaa baa le ti, bituŋ a lafita bankoo la. Adama Barrow, m be duwaa la a ye siimaa niŋ jaatakendeyaa niŋ harijee furuŋo aniŋ suturoo niŋ tankoo. Nte mu Talinding na chairman baa ti, Sambu Sise. Bii nte be n kontaani buŋ baake. Parce que hadamadiŋo be jaŋ duŋ, hadamadiŋolu bee maŋ naa foloo. Adama kabiriŋ a ye ɲiŋ bankoo taa, alhamdulillahi rabbil alamina. Ɲaatotaa doroŋ ne be jee. Wo ɲaatotaa duŋ ka Ala daani fo wo si continuer. Parce que bankoo, feŋ te ntolu bulu niŋ Gambia nte. Niŋ Gambia diyaata, a diyaata ntolu le, niŋ a tiɲaata fanaŋ, a tiɲaata ntolu le. Bii ntolu fele n keebaata, n ka kuu wo kuu ɲini bii, wo le mu n diŋolu niŋ mamariŋolu. Fo Gambia la ɲaatotaa. Fo Ala si kayiroo jindi ɲiŋ bankoo kaŋ, ka kayiroo sabatindi ɲaŋ. Siiraŋo meŋ a be a kaŋ, fo Ala si a koto a kaŋ, ka semboo dii a la, mansoo meŋ ye a daa, ka a mee siiraŋo ɲiŋ kono, ka jawolu kori a la, ka a sawo ke a ye bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay, na nga def?
Jàmm rek kay.
Mun nga ñu wax noo tudd? Mun nga ñu wax noo tudd?
Man maa ngi tudd Ami Ndiaye.
Yaa gis naa ni tey yaa ngi overla nice tey nga jënd lii si campagne boo xam ne boobu la Adama Barrow organise. Loo mën a am tam pour wax si?
Waaw, ñun xanaa kontaan rek. Ñun groupe bi ñooy groupe La Classe. Ñoom ñoo tudda groupe La Classe. Soo fu Adama Barrow nekk rek, gars yi dañoo wone seen classe. Waaw, so xanaa kontaan te rek.
Loo mën a wax tamit si coalition yi, NPP ak kii
APRC? Waaw, xanaa di dooleel loolu rek, APRC, NPP. Sant Yàlla ba bari. Parce que loolu yokkute la. Yokkute la si Adama Barrow, yokkute la si APRC. Parce que soo leen demee ba ngeen am condition si ngeen teg, Yàlla def seen condition si ñu déggoo, kon mun ngeen a mun a nekk benn. Su boobaa, bennoo bokk liggéey Gambia, loolu rek mooy intérêt si APRC.
Waaye ba est-ce que waa APRC ñu bari nangu nañ si coalition?
Loolu ku ko bañ tamit, sa xëy na sa personal interest rek nga ko gisee, man noonu laa ko gisee. Xam nga, pour bokk liggéey, loolu yomb na. Nañ leen bokk liggéey, waaye waxuñ ne nañ bokk suñ personal interest. Du loolu, nañ bokk Gambia dem kanam. Li passé APRC, loolu passé na. Gambia dañu war di forgive and forgo, let it go. Xam nga li passé, nañ fexe rek loolu mu passé. Si liñ nekk tey, ñu nekk si tey, ñu xalaat ëllëg. Loolu moo gën a am solo si doomi.
Jërëjëf yaa.
All right, thank you.
Thank you. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi nice de, mun nga ñëw noo tudd?
Waaw, jërëjëf waay.
Loo am pour wax tey si campagne bi?
Si campagne bi kontaan naa torop. Yal nañ ko commencé bisimilah, ñu jeexal ko alhamdulilah. Kontaan nañ. Te Barrow moom, lii moom, macha Allah, gis nga ñun ñi fi nekk, ñun ñëpp ñu ngi kontaan. Waaw, torop sax. Waaw.
Thank you.
Ok.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
So yaa ngi nice de, na nga def?
Jërëjëf, maa ngi fi rek.
Mun nga ñëw noo tudd?
Man maa ngi tudd Awa Diop. Maa ngi tudd Awa Diop.
Ok, Awa, gis naa tey foo fële si campagne bi, loo am pour wax si campagne bi?
Xanaa kay di ñaanal président bi ba pare di ñaan doomi Gambie yëpp ñu sànni président Barrow. Waaw, suñ buggee réew mi dem kanam kay, ñu sànni président Barrow.
So da nga foog ne Adama Barrow kese moo war a yóbbu réew mi si kanam?
Adama Barrow mooy niti jaama. Waaw, moom moo mën a yóbbu réew mi. Fu mu nekk ni ñu contest yëpp, ñu sànni rek Adama Barrow. Adama Barrow laa gis ne moom moo mën a yóbbu réew mi, jaama ji am. Waaw, moo tax moom rek laa ko yéenee.
Ok, loo mën a wax tamit si coalition bi, because gis naa ne yaa ngi kii staff yi.
Waaw, ci coalition bi bu ñëwee APRC, they were highly welcome. Waaw, ñun moom, comme APRC ñoom dimba ñi maa leen, ku ñëw rek ñu boot la, ku leen oo rek ñoom niti jaama lañ. Moo tax président Barrow bu mu ooyee gaay ñu dem uyu si ko. Léegi coalition bi mu fa mu mel nii, APRC ñëw nañ ak doole, kontaan nañ lu ñëwee si NPP tamit, ñun tamit ñu ngi leen a welcome, highly welcome. Ñu bokk rek ñu liggéey réew mi.
Gis naa ne ko yéen a si kontaan si
Kontaan nañ ci affaire coalition bi kay, kontaan nañ ci trop. Niti APRC niti jaama lañ. Ñoom moom fu ñu nekk rek jàmm rek moo fa ne, happiness la ñu am. Te NPP tamit niti jàmm lañ. Ñoom ñoo mun a ànd, noonu laa ko gisee daal.
Jërëjëf.
Thank you so much.
Jaajëfal képp mu xam ne muy toog di seetaan télé GMTV, di la wax ne man la sa xarit, sa soppi, sa doom day Jalika Sané moo la doon andi programme bi fii si télé GMTV. Comme ñu yëpp dégg nañ ko, nit ñi luñ doon joxe seen opinion regarding to this campaign xam ne tey moo happen fii si Buba Zone. Du ma def dara lu dul dig leen benn next week Thursday. Balaa ma leen ay bàyyi, please ma wax leen ngeen subscribe, ngeen share these videos with your loved one. Bye.